Mu ànd ak baa day tolloog 1322. 1322 nag xëy na du soreek 1904. Bayit yi war naa mat 12 bayit, tolloog araf yi nekk ci xaama shahidna bi karam. Daa wax itam ca mujj ne Yàlla ak yonante bi ñoo ko digal mu def bayit yii. Te it yonante bi da ko digal ne ko mokkalal bayit yi, digal naa la nga mokkal bayit yi, digal naa it képp ku bëgg texe àdduna ak alaxira mu mokkal bayit yi. Da nga di gis nag bayit yi ñu bañ a ànd ak saraa bi, da nga di gis itam ñu bind ko fenn mu ànd ak saraa bi. Saraa bi saraa bu yaatu la, bu leer la, ni sëñ bi baaxoo defee leeral al iman, al islam, al ihsaan ak al tawxid, al fiqh, at tasawuf. Nga xam ne al iman gëm, xam-xamu tawxid moo koy jàngale, al islam wee santaane Yàlla ci kaw suuf, al fiqh moo koy jàngale, al ihsaan def ngir Yàlla kese bañ caa rax dara sellal ko, moom it ak tasawuf moo koy jàngale. Sëñ bi li ëpp ci tomb yim daan tomb fi suuf ak ndénkaan yim daan dénkaane daawul génn daanaka ñetti tomb yooyu: al iman, al islam, al ihsaan, di ca xeetale ay xeetale yu baree bari di wax nañu demee. Fii it noonu la fi leerale, leeral boo xam ne jëmmi baat yi ni mu selle ak ni mu yéemoo àgg na fu ne ci sell akuk màgg akuk rafet. Kuy mokkal nag mel na ne su mokkalee bayit yi rek mu doy, saraa bi moom day leeral rek bayit yi. Xoodoo muslu leen bi rabbikum ci seen boroom, minal laayini ca kañu rabbu mooy Iblis. Fallaahu Yàlla xayru xaafizin mooy ngën ji aji wattoo, mu'inin ku di aji dimbalee. Haadal bayt wi de bayit nasihatun ak laabiire la min naazimihi tukkee ci aji wayam ilaa kulli man jëm ci képp koo xam ne sa yaqifu xalsat naa taxaw, mooy xalsat naa yem rek alayhi ci moom min ahlil islaami ci ñooñ lislaam. Maanaahu maanaam bayit yi moo di an na man naka ka nga xam ne araada namm na ay yaasimahu bu ko musalee allahu Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxalaate mu kawe mina shaytaani ci shaytaane arrajimi kadi ku ñu jam. Fal yadum na sax xala taxawudi ci muslu ga bihi ci Yàlla minhu ci shaytaane. Fa inna Allaha naka Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxalaate mu kawe xayru xaafizin mooy ngën ji aji wattoo, yaxfazu dana wattu xabdahu ab jaamam min kulli ma ci lépp loo xam ne yu xaafu def na ragal minhu ci moom. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne yadullu dana tegtale xalaa dalika ci loolee anna haada naazima naka jile aji way adaama saxal na ak taxawuda musluga billahi ci Yàlla taxala kawe na min ashaytaani rajim xataa ay yasaxoo ba naaguloo ko allahu Yàlla taxala minhu ci moom wa dabbaxoo te mu aar ko anhu walis ko dabban ak aar manaxaxoo gog tere na ko mina rukkoon ci jeng ilayhi jëm ci moom, mina rukkoon ilayhi wa ilaa ma ak jëm ci la nga xam ne ixtaaraxoo tànn na ko laxoo ñeel ko abadan faaw.
Wallahu Yàlla yaxtassu dana jagleel bi raxmatihi ci yërmandeem man yashaaw ku ko soob. Wallahu Yàlla dul fadli mooy boroom ngëneel la, al azim la di aji màgg. Bayit bu jëkk bi dane bayit wi day man mi ko taalif damay ci laabire képp ku dox ba yem ci, moo xam danga koo dégg, moo xam dangaa gis ñu bind ko, ak ku mën doon ci waa lislaam, nga xam ne man maa koy laabire di ko xamal ne ko ku bëgg Yàlla musal ko ci saytaane day sax ci ñaan Yàlla mu musal ko ci rek, ndax Yàlla moom moo mën a sàmme, moo mën a wattu ab jaamam ba saytaane mbaa jenn lor du agsi ci moom. Kon ku bëgg a mucc ci saytaane rek nay bari la ñaan Yàlla mu musal ko ci moom. Mu ne nag la cay tegtal mooy man mi wax bayit wii day dama saxoon ci ñaan Yàlla mu musal ma ci saytaane ba mujj Yàlla musal ma ci moom, dox sama digganteeg moom, daal di koy naagaloo ne ko sama jaam bii daal ak lépp li ma ko tànnal féetale ko ko, saye boo naagu ci ne lu yàgg-yàgg doo ko mënal dara, lee ma ko tànnalit doo ca mën dara ci yàq. Kon nag saye boo jëm feneen te bàyyi ko fi moom sama jaam bii ak lépp li ma ko tànnal. Mu ne loolu nag Yàllaa ma ko jagleel, ndax mooy boroom yërmande ja, ku ko soob mu jagleel la mbaaxam ak ngëneelam. Teewul nag ku bëgg rek Yàlla musal ko ci saytaane nay bari la ñaan Yàlla mu musal ko ci rek. Il taji oo na ngeen wéeru bi tawbatin ci ak tuub ilal ilaahi jëm ci buur bi. Yay as kon naagu xaydaakum seeni noon min ku moo ci yéen bi xaybatin ànd ak tasug yaakaar, mbaa nga ne bi xaybatin ànd ak sooy. Haadal baytu wile bayit nasihatun ak laabiire la aydan ba tey min naazimihi tukkiyee ci aji wayam ila kulli man jëm ci képp koo xam ne sa yaqifu xalsat naa taxaw alayhi ci moom min ahlil islaami ci waa lislaam. Maanaahu maanaam mooy firroo daw leen ilallah jëm ci Yàlla tabaraka wa taala bil iltijaa'i ànd ko wéeru ilayhi jëm ci moom.